Ousmane Sonko yaxeek yépp a ci yem. Ousmane Sonko 2029 dina nekk président de la République Sénégal, incha Allah. Nan naan garabu doucement, nee leen nan naan goro bi doucement, nañ ko naan te dal.
Mais Ndiaye, ñoom am nañ droit wax li nga xam ne Moom mooy seen doléance.
Waxuma la amuñ droit de.
Xaaral rek, parce que tey mouvement yëpp jóg. Par exemple tey mouvement ñoo lànk ñu ngi waajal def marche.
Loolu Kañ la fi?
Parce que ñoom nee nañ courant bi dafa cher te woyofal bi dafa cher. Ñun ñëpp gis nañ woyofal bi actuellement woyofatul. Bu ñu jógee ci woyofal bi, FDR ñoom tamit taxaw nañ ne carrément ni ñu gisee économie dëkk bi dafa nërmeelu, emploi amul, dëkk bi dafa dëgër, secteur BTP bi. Mais ñoom loolu la ñu nekk di revendiquer. Moo tax ñu koy def marche.
Léegi yow da nga ne dëkk bi Da nga ne économie dëkk bi doxul.
Ñoom loolu lañ wax ni loolu moo tax ñu fas yéene Waaw.
ñoom ñoom laa wax, ñoom laa wax. Ñoom ñoo ne économie dëkk bi doxul. Dëkk boo xam ne dañ la ko jox 2012 ba 2024 nga koy doog a perte 2 at, économie dëkk bi mën na caa daanu. Ña ko yoroon 12 ans, fu ñu yóbbu dëkk bi? Kon kenn nit mën a sàcc 20 milliards, kenn mën a sàcc 40 milliards, kenn mën nit mën a sàcc 100 milliards, kenn nit bëgg a am 10 immeuble, kenn nit ci diggante 2012 ak 2024 ñuy traqué ñooñu di leen jàpp, nga ne nañ leen bàyyi te ñooñu ay ñu épinglé leen ci ay source, ñu am ci ay sources yu leer.
Waa épinglé tamit dañuy am présomption d'innocence.
Waaw, d'accord naa loolu. D'accord naa loolu. Buñ leen jàppee dugal leen ci kaso bi, yow yaay tax yow mi ne dëkk bi dafa dëgër, nañ leen bàyyi, ñii sàcc suñu alal nañ leen bàyyi ñu circuler. Yow kon xamaguñ li nga bëgg. Dama ne mouvement fi mu toll nii créé ko yomb na, marche yomb na. Mais 2023 nga xam ne ku ree dem kaso, booba mouvement yombut. Ku ree dem kaso, booba mouvement yombut. Booba poste Facebook lu neexul Macky Sall booba yombut. Booba waxuma la, mais da ngay gis nit sax ne ko Pastef nga bokk, mu sañ a xeex ak yow. Ngir lan? Yar bi teg ci pénc bi. Ku ne Ousmane Sonko baax, yar bi dal la. Tey jii moo tax nga xam ne ñun lecture la ñu woote, jub jubal jubbanti. Kum neex créer sa mouvement. Mouvement moom créer ko mën nga ca bañ a fay benn dërëm.
Mais dafa mel ni da ngeen nekk di minimiser opposition bi.
Ay siège nag mën nga koo louer. Non, xaar rek, opposition amu fi. Ay siège mën nga koo louer.
Mais lu tax opposition amu fi?
Dañ ko fay gisul.
Xanaa gisoo mobilisation bi ñu def ci seen marche bi passé?
Mobiliser ñëpp a ko man. Mobiliser ñëpp.
Keroog bi ñu libéré Mansour Faye, gis nga moom tamit accueil bi ñu ko defal.
Dama ne góor jigéen ñi sax bu ñu marche day fees.
Ah.
Ah oui, dajale mbooloo jëfewul Sénégal de. Ku yor xaalis, loo bëgg am ko.
Ah, mais ñoom nee nañ ay sénégalais lambda lañ, ay citoyen.
Dama ne Sénégal lambda ye Ousmane Sonko lañ àndal. Ousmane Sonko lañ àndal. Parti boo xam ne dañ ko tas avant mi egsi élection, 2 ans ak élection, un an xawma ak élection, ñu tas parti bi, nga dem gagné premier tour, kooku la sénégalais yi jox bopp. Seen tappale yi ni kuñ ci jox lekkal, boo gisee ñuy wax seen bitis yi yëpp bëgg a dem ci kaso bi, ndax kaso bi day fay léegi.
Ah bon?
Kaso bi day fay de.
Ndiaye, yaa ngi def révélation de.
Ah, kaso bi day fay.
Nan la kaso di fayee yow?
Ah, lu tax gis nga leen ku dem kaso ñëw gën a radical. Foofu laay wax ministre de la justice ne ko yow ñi ne dañoo sàcc alalu réew mi di ay multimilliardaires, nga dajale leen ci benn place, gone gu ñëw dañ lay jënd. Nun tas ñii na leen yóbbu Kotal, ñi ñu yóbbu leen Tamba, ñi ñu yóbbu leen Mbacké, ñi ñu yóbbu leen Kaolack, nañ leen tasaare, nañ leen tasaare, ñi ñu yóbbu leen Louga. Kenn ku ne fa nga ne ñu tas leen. Dootoo dégg benn booy bu taxaw. Booy dañuy wax ngir dund, waaye waxuñu ngir seen ngëm-ngëm. Ñii fi ne di mbaw ñëpp ay salaire 500 000 lañu amal, ay 400 000.
Ah Ndiaye, yow ba defoo accusation.
Kat laa tudd? Dama tudd turu nit. Ñii fi nekk di mbaw laa wax. Kuy mbaw ko yaa moom wax ji. Ku fi ne di mbaw rek yaa moom wax ji. Dama ne Ousmane Sonko, képp ku koy bañ am na looy nëbb. Boo dee leader, boo dee xale, sa leader bi lay fay ak di la neexal yor sa kër, am na lu mu def loo xam. Ma jàmbal mi lu tax ma daan jàmb rek jëmale ci Ousmane Sonko? Daawut jàmb mukk jëmale ci Macky Sall. Li Macky Sall yi sikk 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 bi mu avant muy jàmb di jëmale ci, avant Macky Sall di ko jël, daraan jàmb di jëmale ci Macky Sall. Bi ko Macky Sall récupéré, mu jàmb jëm ci Ousmane Sonko. Fi mu toll bu ñu ko récupéré woon, muy jàmb jëmaat ci Macky Sall. Li mu doon jàmb lépp, Sénégalais yi xam na ne lii taxoon muy jàmb. Convocation nga daw génn réew ne da nga dajale sa pôle avocat. Pôle avocat mën nga ne ci kaso bi dajale ko, mën ngaa ne ci kaso bi dajale sa pôle avocat. Menn ma jàmbal laa gis ñu jàpp jabar ji, jàpp doom ji, mu toog ba ñu ñëw.
Et puis moom sax waa UPF def nañu communiqué ah ci mandat d'arrêt bi ñu lancé Madiambal.
Parce que jàpp nañ ne c'est un nouvel acte de persécution la ñu wax ne.
Waaw oui, nañ ko def. Mbooleem lu mu am daal yem bàyyi këram sax nañ ko yóbbaale.
Ah.
Alali Sénégal la. Mboolem lu Madiambal moom, Sénégal la ko moom. Yow métier journaliste mii mën nga cee am ay centaine de immeuble, ay dixième immeuble, ay 20. Ah, waxuma baaxul, dafa baax, mais li nga ci amako si néew, boo ci bëggee yor sa njaboot, yor ci sa bopp, mën nga am immeuble de, mais du ay doon ay immeuble. Du dëgg. Dama ne ñu doon wax ñépp li Olof Njaay naan jur gi réeroowuñ, jur gee réeroo waaye sàmm si réeroowuñ. Madiambal duñ ko jàppee dañ ko war a jàpp, buñ ko jëpp dañ ko war a jàpp, ak ñeneen ñu mel na Madiambal ñu ne ci dëkk bi di taxawaalu. Mboolem benn cadre APR wurtu nekk ci biti di wax. Militant yi sew sawaan yi nag moom mën na leen a bàyyi ñuy mbaw rek, mbott yi ngoox du tee gaynde yi naan ci déeg bi. Ñii li ñuy wax ñun dégguñu ko de. Seen mouvement yu bees yi man sax yaa ma ko wax, ay Sonko dégage, balaa mi ñu daaru génn. Sonko dégage lañ wax, amati nañ jom, balaa mi ñu daaru génn. Sonko caaxaan dégagé ko de. La ilaha illallah.
Même bu fekkee pétition bi atteindre nañ li ñu bëgg.
Ban pétition la? Luy pétition? Pétition buñ paree fu ñu ko yóbbu? Ah, buñ paree fu ñu yóbbu? Mu ngi mel ne kay seen kayab garage boobu.
Mais
Seen kayab garage boobu buñ paree lu ñu def? Kayab taxoor la rek, kayab taxoor lañ yor rek. Oto bu dem nga bind, bu dee nga effacé. Waaw, noonu la, noonu la ne yow bu la Nga am ay Pétition, lan mooy pétition?
Jaajëf. Ndiaye.
Réew moo xam ne Sonko la ñuy wër, nga xam ne mu fay signé pétition, luy pétition?
Ah mais gars yi ñoom nee nañ ñëpp léegi découragé nañ, bàyyi nañ.
Loolu moom ku ko wax waxoo dëgg moom, wax dëgg Yàlla ñëpp découragé wu, ndax man ci ñëpp laa bokk te découragé wu. Wax dëgg Yàlla découragé wu ma, sama waa kër kenn découragé wu. Wax dëgg Yàlla découragé wu bu dee am ñoom ñoo découragé.
Mais Mais ñu ngi ci rentrée bi te gars yi nee nañ instant bi affaire dafa dëgër nag.
Waaw, ñoom ñoo ko dëgëral, ñoom ñoo sàcc xaalis daaw ak moom.
Ñu war a dem ci ay inscription, jëndum fourniture gaa ngi tegee, donc nañu jàppale si askan wi aussi.
Sénégal daal man ba ma fi juddoo ba léegi.
Parce que bourse familiale yi ñu ngi ko doon wax ba tey déggaataguñ ci dara.
Yooyu de man bourse familiale yi dañ ko defoon ngir récupérer ay militants ñoom APR kese, ndax daawuñu ko jox benn patriote, ñu ngi koy jox ñëpp APR lañ bokk. Dama ne am réew duñ ko liggéey, dañ koy liggéey waaye duñ ko pàccoo. Mosoo gis menn réew moo xam ne dañ naan yow bourse familiale, sama classe yi am ñoo xam ne dañ ci amoon xale yoo xam ne 30 ans, 35 ans ngay fayee ko ñaari weer 35 000, loolu sur na ñaata la? La nit ñee dajale nga xam ne handicapé yaag selmaxa yaag ñay wër taaba taaba ak ñëpp la ñuy dajale, ña ngi koy coppati di ko séddale ñeneen. Ban cause lañ ko teg? Ngir ñu mën a intégrer sama parti kese. Mais yow loolu ba nga koy def sax nga def ko loo am njariñ, mais 35 000 par 2 mois lu mën a faj? Daa mën a faj. Yow boo doon ci xëy di jël par ñetti mburu sax dalaa mën a fayal sa bu weer dee daa mën a fay mburu mi, waxuma la 2 mois. Loolu récupération politique la woon rek, ay part ay militant rek. Gis nga réew mi duñ ko séddale. Bu nee ba xam ne buñ ko séddalee ñëpp duñ am, duñ ko séddale. Ñii waroo jox ñii bàyyi ñii, ndax boo ko defee rek mer day daal di am. Te loolu moo amoon ci bourse familiale yi, coow lu mag a ci amoon, ndax da ngay dem ci kër fekk ka nga xam ne moom mën naata ne ca kër ga sax am bourse familiale. Kon man loolu d'accorduma ci. Dañoo war a fexe nit ñi liggéey, yor seeni parents. Loolu laa gëm, pas ngay neexal nit ñi ci ay weer wu dee. État daa war ku liggéey du la fay, waaye liggéeyoo xëyoo gontoo mu fay la, kooku tegu ko fenn. Am ñuy xëy di liggéey ba ngoon duñu am dara, loolu teguñ ko fenn. Macky Sall ni muy politique yi moo baaxul, dafa salte. Sall politique bu salte la, addinaam jëpp da ko politique.
Pourtant ñu ngi koy sargal ci àdduna bi de guddi yi ñu toll.
Man de gisuma loolu. Man wax dëgg Yàlla.
Ak Livre am bi mu bind ak yooyu.
Non, dama ne sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly mii bind na livre, livre rouge bii sëñ Abdou Mbacke bind, man moo ma gën a ñor ci boobu Macky Sall. Macky Sall bu bindee livre te defu ci maanaam 80 nangam personnes yi dee ci loxoom ci nguuram gii, livre ba maanuwut.
Ah waaw, mais 80 morts yi ubbi nañ dossier yi xanaa nag.
Waxuma ubbi dossier, da ko war def ci livre bi, ci livre Macky Sall bu ca 80 nangam mort nekkut, mi mille nangam personne mu dugal leen ci kaso bi ci nguuram, bu nekkut ca livre ba, livre ba du bu ñu war a jàng, du bu ñu war a jaay, te dañoo war a interdit mu dugg ci réew mi. Boobu livre du livre bu am bu crédible. Macky mënuñoo mbeje gauche ñu tourné mu ñuy ne dray suñu lex yi ndeyjoor. Macky Sall, képp ko ànd ak Macky Sall waratuñu laa diglu ci réew mi.
Ah mais Ndiaye, loolu boo ko defee moom dina métti de.
Barke sëñ, looloo fi am. Soxna si, 2024 dafa yàggul. 2022 li fi amoon, yow booba da ngaa mën a invité kenn sa télé bi mu ñëw. Foo dem auto gendarmerie fa taxaw wala police. Pour lan? Réew mu mel ne lu nekk ci guerre. Te lan moo indi coow le? Benn waay bu ne man candidat laa, nga ne du fi nekkee candidat. Ñii ne la nga ko tëj, yemoo ci nga tëj ko. Léegi da nga war a bàyyi parti am comme que moom normalu, mais parti ba ñëpp ñoo normal. Nga tas parti ba, ñu yaakaar ne ca la jëm, nga yàpp leader yëpp tëj. Waa lii bu dul jaay doole, lan mooy jaay doole? Wala lii Sénégal dañ koo fàtte. Nga ñëw dëkk bu mel ne Touba,